مباني سكنية. الآن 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 يتم استهداف البرج فلسطين. الآن الآن يتم استهداف البرج الآن. لا إله.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñiy safoo suivre chaîne bi di VVTV, Vivre avec vérité, di ñëw di defaat suñu jàngat ci actuellement li xaw fee ci Palestine. Ñàkkul ne yéen ñu bëri yéen a ngi topp actualité bi, di gis jéey yi nga xamante ni mi ngi am ci àdduna bi. Palestine nag, ku ne xam na digganteem ak Israël lu yàgg la, ci jamonoy maam ya, ci ay siècle ci ginnaaw ba tey. Chaque année rek dafay mel ni day am lu xambu taal bi ngir mu jugaat, ngir coow lu mën a yëkkatikuwaat. Waaye Israël moo dëkkee woon di tooñ Palestine, di bunduxatal jullit ña fa nekk, xëcc dolli ñëpp toog di leen seetaan ñuy def lu leen neex. Tey nag waa Palestine fépp jóg ngir fayu. Adduna bi nag, Yàlla dogal na ni xamuñu ko tooñ, ko fayu lañu xam. Ndax gis ngeen ni bi Palestine jugee fas yéene fayu lépp loo xamante ni Israël defoon na ko ci ay ginnaaw, ci ay jamono, ci rey, ci dóor, ci bunduxatal, ba ci Masjidul Aqsa bi nga xamante ni képp kuy jullit symbole la bu mag ci yow, waaye l'islam boo xamante ni daf koo fonk, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant Yàlla di ko jox ndigal ngir ñuy jublu ci Kaaba gu tedd gi ngir di fi julli, ci Masjidul Aqsa lañ daan njëkk di jublu, mu doonoon seenu penku, muy jubluwaay jullit ñëpp. Kon bu njëkk buñ daan seetlu Israël di ko songu, di ko bunduxatal, ñëpp ne cell. Tey Palestine fépp fas yéene fayu, ñëpp taxaw mel ni ku jëfru di xeex lislaam. Palestine nag, boo xoolee, dafa mel ni suuf la soo xamante ni amul population, wala population ba fa nekk mënuñoo jëriñoo seen suuf. Ndax li waral loolu mooy juif yi ci boppam ñoom ñoo tooñ, parce que ñoom ñoo bëggoon na ñëw ci suufas jàmbur aakimoo ko. Tey jii dañoo jëloon yónnee ay doomu aadama yu bëree bëree bëri, ñu dem foofa ca Palestine ngir doon fa ay immigré, maanaam immigration lañ doon def ngir ne dañ fay liggéey, ñii di bay, ñii di commerce. Biñ demee ba ci biir nag, ñuy jur ci lu gaaw ngir ñu mën a bëri. Ci noonu ñuy taxawal ay kuréel yoo xamante ni ñoom ci seen biir ñoo koy taxawal. Ginnaaw bi ñu amee ay doom, njaboot gi commencé barkeel. Ci noonu nag ñu jaxasoog yenn ci ay ONG yoo xamante ni am nañ doole ci bitim réew, ñu di leen financer, di leen jàppale. Biñ demee ba 1917, ñu commencé toll ci 70 000 personnes, ñu yëg seen bopp, révolté wu ne dañuy laaj seen indépendance bopp. Moo tax tey ngeen gis juif yi am doole bu rëy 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 ci biir Palestine. Ci noonu nag réewi américains yi ak Union européenne yu bëree bëree bëri taxaw jàppale Israël ci ginnaaw loolu. Waaye tamit yenn ci réewi arab yu bëri, lu tax ñemewuñ cee dugg wala lu tax ñemewuñ cee songu mooy lii: ndax jëmmi Amérique ci boppam daf leen a noot, am fu mu jaar ak ñoom, te pétrole ak gaz bi nga xamante ni moo nekk foofu noonu da caa teg bët. Lu ci mel ni Arabie Saoudi ñemewu ci woon a wax, lu ci mel ni Koweït nangu ci woon a wax, lu ci mel ni Oman nangu ci woon a wax, waaye ba tey Qatar tamit ñoom it nanguñ ci woon a wax. Ndax États-Unis d'Amérique dafa am fu mu jaar ak ñoom te moo nekk ci ginnaaw Israël. Koo xam ne bi muy soog a ñëw dalaa affiché ne ab immigré lay doon, daa ñëw ngir liggéey daan dooleem ci dëkk. Carte bi ngeen di gis, Palestine moo verte, juif yi ñoom ñoo weex. Biñ demee ba ci 1947, mujj gi Palestine doon 46 % ci population. Biñ demee ba 1948 jàpp 1967, mujj gi Palestine di gën di wàññeeku ba tey doon 22 % ci seenum réew, mooy bu verte boobu noonu. Biñ demee ba 1994 jàpp 2010, mujj gi matatuñ sax 10 % ci boobu réew. Déclaré leen guerre, immigrant arabe bi yëpp jóg di lànk ngir saytu loolu noonu. Waaye ci noonu nag xeex boobu noonu Palestine mujj ca am ndam. Ci noonu nag rey nañ ca personnes yu bëree bëri. Te booba bu ñu leen bàyyi woon, dootuñ yem sax ci Palestine kese, mais danañ dem ba jël Màkka, moomaale li nga xamante ni moom mooy Kaaba gi. Kon jot na jullit ñëpp jóg rangé wu ci ginnaaw Palestine ngir xeex li benn yoon mu jeex. Xeex bi nag mujjoon na metti lool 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 ci Israël, ndax lu toll ci 900 000 personnes ñàkk gum nañ ci seen bakkan, lu toll ci 2616 personnes ñoom it ñi ngi ci lalu hôpital yi amee ay gaañu gaañu, parce que waa Hamas ci boppam ñi ngi doon dóor ay roquettes ñeel Israël, waaye Israël tamit mi ngi doon fayu. Mujj gi bi mu demee ba tar, ci la waa bande de Gaza daal di génn benn communiqué di wax ne Israël saa yu dóoraatee benn roquette danañ rey benn prisonnier ci ñuy jàppoon. Parce que ci ak fàttali rek, Ñoom bande de Gaza jàpp nañ lu toll ci 100 doomu aadama yoo xam ne ay israélien lañ, ñu def leen ay prisonniers. Ci noonu nag jamono ji Amérique yónni na ay ndaw ak ay avion ngir jàppale Israël ci boobu la xeex, boole kook di mere ñi nga xamante ni dañoo bank seen loxo ci lu mel noonu. Tayyip Recep Erdogan yëkkati communiqué moom it di wax ni Israël na bàyyi li muy def parce que moom moo tooñ tey, moo tooñ démb. Arabie Saoudite tamit moom it def na ci lu nu mel ak ñeneen. Waaye tamit Union européenne yu bëri ñoom ñi ngi taxaw ne dañuy dakkal seen aide bi nga xamante ni moo doon dem ci Palestine. Ci noonu nag jamono ji ñuy wax ak yéen, bande de Gaza amul courant, amul ndox, parce que lépp loo xamante ni relation la seen diggante ñi dagg nañ ko jamono ji. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla alag waa Israël, Yàlla na Yàlla jàppale jullit ñi, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Di wax ñëpp ñu àttu, ndax ku àttuwut di nga àtt. Di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dëgg daje ci beneen ak feneen ak neneen. Jaa ngeen jëf.